Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Grand vidéographie xaar leen photographie jël ba pare.
Ñëw leen yéen ñi tëgg leen tëgg leen.
Jëlal rek sa waay. Jëlal.
Photographie, vous avez 8 minutes, taj taj mu gaaw.
Jëlal ñëwal fii.
Xoolal photographie. Photographie.
Dama leen daw ba sonn.
Ah mais Jàmbaar doo wàcce téléphone bi jàmbaar, voilà, c'est bon ah.
Tegal ñu loxo bi nii rek, tegal ma loxo bi nii. Yaa sa loxo bi tuuti. Tegal ma bouquet bi, tegal bouquet bi noonu. Voilà. Jox ñu nii, def ma nii ñaari aaw, indil ma ko, jox ma ko fii. Jox ma ko nii, ñaar nii nii.
Waaw léegi.
Na ñëw si man ma xool.
Waaw.
Na xaw seere tuuti. Ok.
Ok, yaa ngi ci biir.
S'il te plaît, doo ma teel col bi nii rek, teel ma col bi nii. Sigil nag, voilà. Tey ko nii, tey ko nii, na gën a jege, na gën a jege, nii rek. Nii léegi da ngay kepp nii. Tourné loxo bi, tourné loxo bi. Voilà, kepp ko noonu. Léegi wëlbati loxo bi, lii laa bëgg gis sa pompe bi. Voilà, ma xool. Tegal ma. Tegal ma benn loxo bi si bopp, tegal ma benn loxo bi si bopp bi. Génneel loxo bi. Voilà. Voilà, tegal ma ñaar loxo yi. Mais booy dafa wéeru ba mu.
Affaire bi foo ñu teewul ma jege naa ko. Jëlal jege naa ko.
Voilà, noonu baax na. Voilà, waaw, tegal ma noonu, téye ma noonu, téye ma noonu, foofu nga baax na. Voilà, loolu baax na.
5 minutes photo, 5 minutes photo.
Tega bopp, tega bopp.
Bu bougé de.
5 minutes photo.
Tegal ma loxo nii si bopp bi. Tegal ma bopp loxo bi, voilà. Aha. Xoolal fële, xoolal fële. Xool ma fii. Defal ma bi si suuf si kaw, loxo bële rek, loxo bële bële. Voilà. Aha. Tafal ma, téye ma nii ñaari loxo, téye ma ko ñaari loxo. Nii ñaari loxo.
2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Yow vidéo ba léegi. Ah toogal taal dégg nga. Doo taal si lumière ñëpp ñu vidéo. Wala ah nii nga bëggee. Waaw ko dinañ génn.
Voilà, laal si suuf noonu rek. Teel noonu, waaw, xool noonu si suuf, voilà. Aha. Lampe bi indi ko sa bopp bi, indi ko sa bopp bi.
Vidéographie.
Mënoo leen ne may kay génn loo leen kay.
Ngeen jël dafa bari, war ngeen a dem dem leen.
Yóbbuwaat ko si kanam bi tuuti.
Pourtant vidéographie taaluñ ko de.
Sori.
Kan moo ko taal? Seen équipe ñoo ko taal.
Wàcce waat ko, voilà, teg ko foofu, teg ko foofu.
Waaw yow dàqal ñi rek
Allez, c'est bon, c'est bon. C'est bon, yow ñëwal vite fait, taal sa lumière bi. Ñëwal. Ñëwal vite fait, yow photographe bi.
Yow defaral sa liggéey gaaw.
Gaawal eh, saa day gaaw nag. Saa may leen ko am.
Yow moom.
Jaar xool ma.
Vidéo 3 minutes, vidéo 3 minutes maximum. Non, doy na, doy na, Arrêté nañuy
Voilà. Bague bi, voilà, ok.
Mënoo croiser tànk bi, xoolal, croiser tànk bi, voilà. Xaw ko yëkkati tuuti. Yëkkati ko tuuti, voilà.
Vidéo rek mu jeex, vidéo mu jeex. Après ñi ñee mën a dugg.
Xoolal fii.
Gars yi ñooy dugg si quoi.
Babacar, doo pousse sa tànk noonu.
Xool ma ni jaar.
Xoolal fii ma xool. Jaar. Jaar fii.
Xoolal jaar, xool ma.
Sa waay, sa waay, sa waay, doo pousse noonu ah. Aja xoolal.
Jaari xool na jaari. Jaari.
5 minutes. 6 minutes. 7 minutes. Xool ma fii, xool ma.
Yow rek lay xaar, yow rek lay xaar.
Doo ma tegal nii ñaari loxo. Voilà. Xoolal, da gën a jege nii, da gën a jege tuuti. Jegelante ko nii. Voilà.
Léegi c'est bon, c'est bon.
Billaay takk gi, takk gi, takk gi, takk gi moo la ko digoon takk la.
Jàmm ak salaam, bàyyi ko ak jëkkëram, ndaxte xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu yem fi mu war a yem. Kon tey bu demee ba mu am jour bi ci digg réew mi, ah, dañu def lu dul kontaan, macha Allah, waaw.
Mais Alima, tey bisu Fanta Seydi la de.
Bisam la.
Tey bisam la de.
Bisam la, dara du yomb.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy ñëw nii rek def ngoon maa bi, après ñoo ngi demaat ñëw.
Kon pareegoo nii nga def nii pareegoo.
Mosuñoo pare, dañuy soog commencé nii.
Da ngay wan ne tey waa famille sénégalaise ñoo xew.
Waaw, tey waa famille sénégalaise ñoo xew la, du yomb.
Mais lan ngay dolli ki nga xam ne moo di Alima war a dugg ci néegu sëy, war a dugg ci li nga Fanta di moins moom mi war a dugg ci sëy bi nga xam ne tey sëy ci Sénégal fii, nekk ci série wala nga nekk célébrité dafa xaw a métti, tey lan nga koy dolliwaat?
Ah, di ko wax mu nekk ci boppam rek, nekk ci boppam, concentré wu ci boppam, concentré wu ci sëyam, ci liggéeyam ak jëkkëram, bañ a déglu, yam fiñ ko yemloo, def jëkkëram xarit daal. Man mi sax xoolal garaaw bu ma def xarit, mais na def jëkkëram xarit, waaw, loolu dong la.
Mais est-ce que loolu dina la ci génne fii boo fi nekkee célébrité di sëy rek, maanaam lu génn lu ne rek da ngay gis critique yi day bëri, wax ji di bëri? Est-ce que tey
C'est pas facile, mais ci boo xamee ni nga koy doxalee rek. Fanta moom am naa yaakaar ci moom, parce que déjà nit ku réglé la, nit ku dal, nit ku xam lu muy def la. Comprendre, kenn dégg ko ci dara, comme ni ma la ko waxee, kenn gisu ko ci dara lu dul toog liggéey, toog ci wetu yaayam. Kon moom sama xel dal na si moom, te xam naa ni dina sëy, ndax sëykat la.
La moo tax ñu naan leen yéen joué-katu théâtre yi, mën naa ko wax, ñu ci bëri dañ koy wax, du ngeen ay sëykat, maanaam bu ngeen duggee ci sëy du yàgg dara dañuy gisaat ngeen génnaat ci. Lan mooy waral loolu ñuy indi baat boobu à chaque fois ci yéen?
Non, divorce yi du célébrité yi kese, peut-être célébrité yi ñoo feeñ la rek parce que ñun ñoo siiw, mais ñëpp xam nañu Sénégal fii divorce yi bëri na. Ku nekk ci yow sa en personne, sa famille wala sa koñ, di nga gis tout le temps divorce yi, da nga koy dégg tout le temps sa entourage. Mais du question ni que ni da nga siiw rek waroo sëy. Ay sëykat lañ def, parce que nekk sëykat moo tax tey ñu ñuy ñaan ci sax ñuy dem di nangu pour sëy. Bu ñu bëggul woon sëy duñ ci dugg, dañuy toog rek di fo, waaw.
Mais est-ce que c'est vrai ñu naan da ngeen di dugg ci théâtre ngir am jëkkër wala ngeen am koofar bu dëgër ak yooyu bu leen mën a yor ak yooyu?
Waaye fii jigéen bu fi nekk, même boo joué wu théâtre sax, di nga am far, di nga am jëkkër.
Dëgg la.
Liggéey kese la.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ bàyyi wax ju ñaaw jooju ñuy wax.
Kon daal passion
liggéey kese la, passion la, liggéey la, wut xaalis la, amul lu ñaaw.
Mais lan moo la gën a neex ci ki nga xam ne moo di Fanta Seydi?
Li ma gën a neex ci moom mooy personnalité, caractère ak fulla ak fayda ak bëgg liggéey bu mu bëgg liggéey ak bëgg yaayam ak jàppale yaayam ak surtout réglé. Dafa réglé, waaw, macha Allah. Tama dama bëgg nag xale, waaw, du ñoo réglé.
Mais dafa mel ni famille sénégalaise yéen ci boppam yéen a réglé.
Merci beaucoup. Waaw, famille sénégalaise nag, macha Allah, ah, kenn du leen dégg si dara nag. Bu fa nekk ñëpp ñëpp ñëpp, xale yëpp a réglé. Doo déggoo dégg, ah, ñu ñaan Yàlla daal bu ñu dégg ci dara. Waaw, ci ni ñu nekkee nii foofu moo baax, nañ ko continuer noonu.
Ayca, maa ngi lay kontaan comme que nee nga pare boo lii nga def nii boo ko xeebul man xaw ma noonu nar a def.
Non, sama bésu xarit la nag, dama ciy dem ba jeex parce que moo ma jox cër boobu, moo ma ko moom moo ma jël bésam, xam nga rek, teg ko sama loxo, ànd ak man fépp, dara réeru ma ci, nëbbu ma ci dara. Kon man bésam aw ma lu dul taxaw. Man soxlaw ma sax sañse, soxlaw ma maquillé wu, soxlaw ma dara, man naa ko taxawal si bésam rek ba lépp impact, parce que moo ma ji loo te dama ko koy delloo.
Mais ni ngeen bëree nekk ensemble, macha Allah, mais ngeen am complicité yaa ak moom surtout, maanaam ñu gis leen ngeen neexoo, même ci série bi sax dañuy gis ni enjeu day am entre vous deux.
Mais Yàlla mooy boole ay nit. Da ngay gis groupe boo xamante ni mën na nekk 15 personnes, mais dafa am ñaar ñoo xamante ni dañuy déggoo parce que dañuy nduroo jikko, comme li ma la wax sànq, dañoo nduroo ay jikko yu bëri, ay qualité yu bëri, moo tax ñu mën a ànd.
Dëgg la.
Voilà.
Allez, maa ngi bàyyi nga yegale bu ci kanam tuuti ñu.
D'accord, merci.
Allez, merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.